Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk jullit yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dikk ak yéen ci ahadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi di wax tafaqadu jiiraanak, noonu la tabla bi tudd, del nemmeeku sa dëkkandoo, del nemmeeku sa dëkkandoo. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam: laysa almuminu allazi yasba'u wa jaaruhu jaayun ila janbi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gëmul. Kan moo gëmul? Ki nga xamante ne biiram dafa fees mu regg, moo xam ndékki, moo xam añ, moo xam reer, fekk dëkkandoomam ma ngay xiif ca wetam, ilaa jan bii ci wetam. Mbokk yi, ndax gëmul boobu ci làkku arab lañ koy wax, waaye kenn du ko wax ci làkku sariya. Bu dee sariya la dey, ki nga xamante ne muumin bi nafiyu kamaalul mumin lañ ko wax, nafiyu kamaalul mumin, maanaam gëmam motul lañ koy déggee, waaye duñ ko dàqal mutlaqul imaan nga xam ne amul dara ci ngëm. Déedéet, dañuy ne ngëm ba motul, dese naa mot. Moo tax yi boo ko déggul da ngay ne hadis bi dafa yéeféerloo ko def loolu, fekk yéeféerloowu ko. Moo tax dégg-dégg borom xam-xam yi jara bàyyi xel. Nafiyu kamal, nafi kamaalul imaan, waaye nag nekkul dañ kaa dàqal imaan mutlaq, mutlaqul imaan, déedéet. Kon laysal mu'min, ngëmam motul, allazi ki nga xam ne yes ba u mi ngi regg, wa jaaruhu dëkkandoom, jaay un mi ngi xiif, ilaa jan bii ci wetam. Yent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande bu yaatu bi ak yéene ñu yiw moo taxoon ba mu séddalee xar ba ba mu des cal geen ga, mu ne yaa Aysa toggal lii, Aysa ne lii rek lañ ci am, yenent bi ne ko lii rek lañ ci ñàkk. Ak xóotoon dégg-dégg. Barakallah fiikum, fa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dëkkandoo nag bu ñu ko waxee, ka nga dendal ne ka nga dendal kër. Léeg-léeg nga gis nit ngeen bokk lu ndeysaan, seen néeg yi dend, ngay togg.